Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a yónnee ab bataaxal jëme ko ci réew mi, mooy doomi réew mi, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Assemblée nationale, wax ni ñoom ñoo fa teewal askan wi. Waxoon naa leen ne leen amaguma ci yaakaar wala boog gisaguma lu may soppi sama xalaat ak sama gis-gis ci Assemblée nationale. Li may bett nag mooy li jëm ci suñu kanam, ñu yónnee leen ab loi, ñu xool ko, seet ko, seetantal ko, gis ne am na ci njëriñ ci askan wi, ñu saxal ko, wala ñu gis ne amalul njëriñ askan wi, ñu dàq ko. Looloo may bett, looloo may bett. Fan yi yépp ngeen di dégg ñuy ruumandaat naan njiitu réew mi dafa am benn loi boo xam ne bii daf ko bëgg a yóbbu Assemblée nationale. Ma jàppoon ne loolu tubaab di wax une farce de mauvais goût, maanaam ay caaxaan rek, ay kaf. Mu mel na dafay bëgg a sérieux, day bëgg am fulla. Noonu nag la nguur wala politicien di faral di doxale. Su amee lu mu bëgg, day yoot jaarale ko ci journaliste yeeg yenn nit ñu doyadi ñi, ñu koy bees di ko bees di ko bees, muy làmb di seet ndax askan wi ñoom loola danañ ko nangu. Askan wi nag mën nañoo noppi, ñoom duñ la wax seen xalaat, nga ne ci li nga ne di jayaxu. Loolu nag mooy projet de loi bi nga xam ni nee naay dafa bëgg a setal Karim Wade ak Khalifa Sall. Li ma koy jëkk a wax mooy amoon na leneen lu mu waroon a def lu gën a sérieux loolu, lu dul di dem di proposer projet de loi boo xam ne bi amnistie lañ ci jublu. Ndax loolu nag moom lu waaye gàtt gàttum xel xam ni am na lanu lal ci suuf ndëgg sërëx. Du baaxam, dug laa biiram, du bëgg yiwam, du bëgg njekkam, du bëgg réew mi, déedéet, kenn gëmul loolu. Karim Wade nag laay tàmbalee ci wax ji, ndax moom kat moo fi taxawoon jiiñ ko ne jël na suñu 694 milliards, 600 wala nga ne lu jege 700 milliards ñoo ko waxoon. Atte ko ca, tëj ko ca kaso, daan ko daan yoo xam ne yii ñoom ñoo xëyaat def seenu mbir, génnee ko réew mi. Karim Wade moomu, ku ko bëgg a fóot ba mu set, xanaa dangaa fàttali fi El Hadji Amadou Sall waxoon le 7 février 2016 ci onde RFM, ñu invité ko. Mu ne compte Singapour boobu bu am dëgg la, boobu ñu doon tuumaal ci Karim Wade ak baayam. Nee na benn waay bu ñuy wax bu benn saoudien ku dëkk Arabie Saoudite moo mayoon Ablaye Wade xaalis. Ab buur nga may ko xaalis ci lan, ci ban tur? Ablaye Wade war na nangu ñu koy may xaalis wala cadeau? Cadeau buñ ko mayee président de la République ak ku ko mën a may, su fay jóge da ko waroon a bàyyi ci biir palais bi ci yoon. Waaye fii ay baadoola la ñu amal affaire. Nee na président bi jël ko dénk ko doomam. Ay Samba, lam ca teg Alaaji Amadou Sall, su ngeen demee ca émission ba da ngeen ko dégg. Nee na mu denc ko pactole boobu, nee na mooy gafaka soosu, nee na mu denc ko pour les périodes de vache maigre, mooy bu nag yi demee ba ràgg, mooy bu jamono jafee ci ñoom. Moom Karim Wade moomu ba tey dégg ngeen ko te kenn ñemew koo miim.
Lu jege milliard la jël defare ko bureau, réfection de bureau, 750 millions. Dégg ngeen fiit nag bateau yim fi luye woon, ay bateau. Dégg ngeen fiit nag 7 milliards ci benn kilomètre yoon, benn tëli bu ñuy tabax nga jël kilomètre bu ne 7 milliards. Jet privé bi mu fi yoroon ay at di ko dawal, suy tukki ci lay yéeg. Booba temps premier ministre amu ko, amul ci nguur gi kenn ku ko am. Muy tukki jël jet privé di ko tukkee. Ñaata milliards la ñuy dépenser ci jet privé par weer? Foofu nag laay yem ci yeneen ak yeneen yoo xam ne yii mi ngi ci ndoddam te kenn ñemew ko miim. Ñu ñëw ci Khalifa Sall, ñu topp ko 1 milliard. Khalifa Sall nag ci gémmiñam moom it ñépp dégg nañ ko mu ne: "Je ne suis pas le premier à profiter de la caisse d'avance. Du man rek maa ko mës a def, du maa ko jëkk a def, du man dong bokkuma caa ko gën." Bu dee citoyen nga, gëm réew mi, gëm askan wi, soo ñëwee ci bërëb fekk ñu fay def ay jalgati, la jekkoonte jaadu, su dee da ngaa intègre, da nga naan lii na dakk bés ni tey. Waaye nga fekk ak caay-caay ci place, ay maire jaar fa daan ko def, ñuy jël alalu askan wi di ko paccoo, di ci def ay caaxaan yu kenn xamul, muy ay milliards. Soo ko jëlee di ko jëfandikoo, mooy tanewoo ñi fa jiitu woon, tanewoo ñiy ñëw. Waaye ñaar ñooñu kenn mënta miim ne da nga leen a singali woon, ndax ay nit a ngi la wër, ñu tudd leen ci lu yées fuuf. Xëy na Karim moom neexute jéggi 680 milliards, waaye am nañu yées fuuf Khalifa Sall. Mamour mii ci Louga gii ma dëkk, 80 nangam, lu jege 100 milliards. Mame Mbaye Niang mi ngi ci lu jege 30 milliards. Siré Dia, Cheikh Oumar Anne ak say ñooñi bopp yi nga dendal, xaalisu Covid ba ba tey sa goro waxagul fu xaalis ba dugg, defagul bilan. Sa frère boo bokkal ndey ak baay it ñu ngi koy jiiñ lu jéggi dayoo moom, nga xam ni su séddale woon Sénégalais yi, dégg naa 400 000 la ñuy wax wala 500 000, dégg nga gune yi di ko laaj seen xaalis. Te ñii ma mujj a tudd ñëpp ñu jiiñ leen ay luubal. Amnistie boobu nga xam ni moom ngay ruumandaat, saa yu amee loolu da leen di yóbbuwaale, mooy ñoom dañuy dellu nekk ci seen jàmm, kenn dootu leen ne ana la ngeen jëloon, ana lañ leen jiiñoon. Kon suñu xaalis boobu fan lay dem? Suñu alal jooju fan lay dem? Kan moo ñu koy réclamer? Lii nga namm mooy la Ablaye Wade defoon bañ ko falee, moom mu nekk ci opposition, ñu faat maître Sey rahmatullah alayhi. Moom jàpp nañ ko ca, inquiété nañ ko ca ab diir, jàpp ñu ko jege lool, muy ay Clédor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Ibrahima Jaxate ak ka ca des. Ñu tëj leen 20 ans, 18 ans. Ba Ablaye Wade faloo, la mu jëkk a def mooy gracier leen, mooy jéggal leen. Crime de sang, man de su fekkoon ne gamaam pouvoiru grâce, lu ne danaa ko gracier ba mu des daa rey nit. Waxatuma la nag reyin wu ñaaw. Mën nañ xam ne sax, mën nañ xam sax ni danga koo faat te teyuloo ko, waaye reyin wu ñaaw waajal ko. Yemul ci gracier ko, mu xëy suba daal ne ab Ibrahim Isidore As Isan dugalal loi boo xam ne sax moom lañ ko tuddee woon, boo xam ne bii bu génnee kenn dootul waxati ci waxi maître Sey. Mu yóbbu ko Assemblée nationale, weteñ ya daal di koy voté, ñu ne kenn dootu ci wax. Yàlla konte rek àddina mës a dox ba dossier boobu ñu génnee ko. Ñu ne déete waaye Ablaye Wade wëlbatiku di dédommager, nee na muy dédommager njabootu maître Sey. Yow yaa yow, est-ce que njabootu maître Sey Sénégal la ñu amal problème? Est-ce que état du Sénégal la ñu amal problème? Est-ce que état du Sénégal, est-ce que alalu Sénégal nga waroon a jël di leen ko dédommager? Est-ce que sénégalais yi xam nañu ñaawteef woowu Ablaye Wade def, nga jël alalu Sénégal di ko dédommager maître Sey ak njabootam?
Te moom amul problème ak État du Sénégal, amu ko République du Sénégal, amu ko Sénégal gii, ay nit la ko amal. Kon yow sa bopp nga ko defal. Am na ku ko tuddee woon jamono boobu Tchernobyl institutionnel. Tchernobyl benn centrale nucléaire la boo xam ne ba mu nee mbell, ay junniy junniy nit a ca dee, ba fii ñu toll daanaka dëkk ba ville morte la. Kon mbokk yi, lii mooy nguur gu bon. Ay nit ñoo xam ne ñi foo leen fekk ñi ngi calcul, di yoote, di teg ay pion, di puus, di randal, di yoote, di teg ay pion, di puus, di randal, di lalalante ay ndëgg sërëx, di jëflante ay ñaawteef, di xërëmante, di tamante dëmm, di tuumaalante, di gasalante ay pax. Koo ci xef mu faat sa bakkan. Lii mooy réew mi. Dara rafetu fi, dara baaxu fi, dara jekku fi. Yéen nag député yi, kon yéen laay waxal. Ñu ngi leen di xaar ba xam ndax li woon dana won ni, ndax loi boobu buñ leen ko fi indilee di ngeen ko voté wala du ngeen ko voté. Loi boobu bu ñëwee danañu xam ndax da ngeen ko voté wala duñ ko voté. Ñi ko lal loi bi, li ñu nar, nit ñi dofuñu di. Waxoon naa leen ko démb, xaw ma bërki démb. Lu ngeen xalaat rek, nit su dee 10 la, nit ñi xalaat nañu 15, 15 toog di leen xaar. Parce que yéen jàppewu leen ñu nawle. Da ngeen a yaakaar ne intelligence bi ngeen am amuñu ko, xam-xam bi ngeen am amuñu ko, xel mu rafet mi ngeen am amuñu ko, ba mën a ràbb li ngeen di ràbb, wala su ngeen ràbbee ñu firi ko. Loolu ngeen yaakaar, mais lu ngeen nar rek xam nañ ci aslëf. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu ngi soññaat Assemblée nationale bi ba xam ndax ñoom loolu danañ ko voté wala duñ ko voté. Buñ ca àggee, yaakaar naa ne sax ñoom duñu àgg ci di ko yóbbu Assemblée nationale suñ fekkee ne ay nit lañ. Waaye bu fekkee ne seenu ndof ak mbaadoo la àgg na ji di ko yóbbu assemblée, yéen assemblée ñu ngi leen di xaar ba xam ndax loolu da ngeen ko voté wala du ngeen ko voté, parce que li ci xew lépp xam ngeen ko. Di xaar itam nag peuple sénégalais, xamal leen ne leen li ma doon wax rek, koo ne doo topp fa ngeen jëm a soriwul. Ñii fi ñu jëm ak ñun sori na lool lool. Bu ngeen ne du ngeen leen topp, mu ngeen fu ngeen mën a mujj, ragal naa ne ci fii façon doxalin ak bii façon jëflante, ci jël yat la ñuy mujj. Képp du ñu mujj ci lu dul jël yat, parce que mbir mee ni demee, jël yat rek, jël yat rek, jël yat, parce que fii la ñu jëm ak ñun. Ab baadoolo bu fekkee ne xamul suur naa, danga naan wiccax loxoom. Soo wiccaxee loxo ba ba mu set, nga macc baaraam ya, bàyyi ko mu dem raxasu ji. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.